Ayca Mansour, jaajëf. Ñu ngi ak le grand Dembélé nekk fële ca sunu làmb di ka nga xamante ne bii, comme ni ma koy waxee ci bakkan, lu mu bind ci làmb téere la. Dembélé, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di la ziar, di la féliciter liggéey bi, waaw.
Ñu jëm ci bis bu mag diggante Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne bii moom mooy Balla Gaye. Ñu laale woon bu njëkk, war a laale waat.
Waaw, Gris Bordeaux Balla bëree nañu le 31 mars 2018. Di rappeler ni Balla Gaye 2 ak Lac de Guiers 2, buñ tojee làmb, maanaam buñ defee seeni preuve ci championnat de lutte avec frappe en 2008, 2006, 2007, 2008, ñu bëggoon a bëree ak Gris Bordeaux. Fekk na Gris Bordeaux bokkoon na ci VIP de l'arène, moom Bombardier, Yékini, Baboy ñoo fi xewoon. Mu ñu na ñooñu bëggoon a bëree ak moom, mu lànk, mu ne nañu def seeni preuve. Lamb avancé ba ñooñu dem nekk roi des arènes, Balla nekk roi des arènes, nekk champion VIP, di am ay kase yi nga xamante ne moo supérieur oon moom ay kaseem. Ñu daal di daje le mars 2018, mu nekkoon derby entre Guédiawaye ak Fass. Ñu bëre, fekk na Balla jógee gàddaay, deux défaites ak gàddaay. Ñu wone fa wane jom, wane fa jàmbaar, wane fa li nga xamante ne amateurs yi loolu lañ doon xaar ci ñoom. Mais pour amateurs yi dafa desoon, parce que par avertissement la Balla Gaye daanee fa.
Lan moo desoon?
Lu desoon moom mooy bëre bu ñu xam ci Balla Gaye 2, technicité, salañ salañ. Gris Bordeaux am nekk mbër bu am expérience, daan na fi ay champion ci côté bëre. Antoine Bakhoum, mun nañ wax ni champion lutte sans frappe boobu noonu, champion séeréer boobu noonu, Gris Bordeaux moo ko dàq ci làmb, parce que moo ko freiné. Bi mu ko freiné, mu dem Europe, kenn gisatu ko. Donc Gris Bordeaux mën na bëre, te Gris Bordeaux doon na champion bi nga xamante ne kenn mësu ko daan daan proprement. Mën na nga bëree loo ko daan ko bi nga xamante ne njuumte bi jógewul ci moom. Balla Gaye 2, jamono bu ñu toll nii, ñu bëri dañoo jàpp ni dafa jeexal. Lu mu wone contre Bombardier le 1er janvier 2022, ñu bëri nee nañu Balla Gaye 2 dafa jeexal. Mais saa yoo waxee ni dafa jeexal, mu bett ñi indi beneen xar kanamam. Combat bi, est-ce que dinañ cons? Jàpp nañ ni bii yoon Balla dina indi bëre. Su indee bëre, Gris Bordeaux lan la fay fekk? Parce que Gris Bordeaux yax ju baax la am. Ba tey saa yu préparé entraînement, bu ñëwee da ngay sentir ni athlète moo taxaw. Mun na xeex, am na stratégie combat. Su bëggul nga door ko, doo ko door. Su bëggul nga jàpp ko, manœuvrer ko, doo ko manœuvrer. Te Balla Gaye 2, sañ-sañ bi ñu doon xaar ci moom, est-ce que dina ko indiwaat? Est-ce que vivacité bi, est-ce que amaat na ko? Su ko amaatulee, combat bi mun na ko ñàkk. Donc combat amateur lay doon, combat de relance la pour ñoom ñaar, parce que Gris Bordeaux bi mu bëree ak Balla Gaye 2 ba tey bëreewu si ba jusqu'au 7 août. Balla Gaye 2 bëri na ci entre temps, defe naa trois combats. Donc Balla Gaye 2 am na compétition, Gris Bordeaux mën na perte ay repères am ci combat bi.
Ñu gis combat bu njëkk ba na mu demee woon, est-ce que yaakaar nga ne bu bii dina demee noonu?
Yaakaaruma ko, mais Balla Gaye 2 na def très attention à Gris Bordeaux, parce que Gris Bordeaux, c'est vrai que compétirul depuis 2018 jusqu'à 2022, mais Gris Bordeaux mbër bu mag la, moo ko jiitu ci làmb.
Bandi géew la.
Bandi géew la, nekk écurie bu mag, mooy écurie Fass. Actuellement écurie Fass ñu ngi am beneen façon de voir les choses, parce que am nañ technicien boo am expérience, donte moo indi woon Yékini bi ko Balla Gaye 2 di daan. Mais Kati Diop technicien la hors pair, bu la préparé physiquement, tactiquement, adversaire bi bu amul doole, amul vivacité bi, amul talent, day am jafe-jafe. Mais gëm naa ni Balla Gaye 2, bu fekkente ne am na condition physique, nekk na champion bi nga xamante ne am na assise physique, war na mën a waree wanewaat boppam, war na mën a wane ni pareegul ci làmb ji, te combat yi muy jëm pare na pour wane si beneen xar kanam.
Donc amateurs yi dañ ci kontaan bu fekkente ni Gris Bordeaux indi na bëre, bu fekkente ni Balla Gaye 2 indi na bëre, dinañ gis combat bu neex.
Est-ce que Balla Gaye 2 bi ñu doon gis en 2000 bokk na ak Balla Gaye en 2020?
Mais loolu mënul nekk. Balla Gaye 2 bu ñu xam dans depuis 2006, 2007, de 2000 ime année yooyu noonu, mënatuñ ko gisaat. Même su ko bëggee, mënatul nekk. Am na li nga xamante ne mooy l'âge. Depuis 2006 ba 2022, ay at la, c'est plus de 15 ans. Ça veut dire que vivacité bi, doole bi carrément, physique, condition physique, lépp dina ko manqué. Jomam moo fi des ak talam. Donc combat bi, il faut que mu préparer physiquement ba taxaw, war a mun a yëngal Gris Bordeaux. Bu amul condition physique, il aura de sérieux problèmes face à Gris Bordeaux.
Kan mooy favori ci combat bi?
Mais favori ci combat bi, logiquement, moom mooy ki nga xamante ne moo ëpp compétition, mooy Balla Gaye 2. Ba pare moo gën a nekk xale. Donc Balla Gaye 2 mooy favori, mais légèrement, légèrement. Bu fekkente ni saganul combat bi, préparé na ko physiquement, moom mun na ci génn. Mais bu dee condition physique dafa des, xamal ni dina am jafe-jafe ci combat bi.
Merci beaucoup, Dembélé.
Merci à toi.
Yal na jàmm yàgg.
Allahumma amiin.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf, maa gën a kontaan.
Merci.
Merci à toi.